Aïcha, mbokk internet di ziar naa leen bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers. Tey nag li ma indi mooy benn xale bu jigéen bu soxla ngeen conseiller ko vraiment bu urgent, moo tax ma daal di koy jàllale actualité fait divers. Parce que moom Yàlla dafa def mi ngi bitim réew, mais bitim réew bi mu nekk fii ci Afrique la, fii ci pays Afrique yi. Moom nag mu nekk fa di daan dooleem, di liggéey, di faj ay soxlaam, tàllalul kenn loxo digg Yàlla. Nee na Yàlla def mu bëgganteeg benn xale bu góor bu nekk Sénégal. Xale bu góor bi mi ngi fii Sénégal, ñoom ñaar ñu bëggante. Léegi bi ñu bëggantee, xale bu góor bi di ko wax waxi takk, ba xale bu góor bi ni ko: ban mois ngay ñëw Sénégal ma takk la? Mu ne ko moom dafa programmé woon ñëw diggante décembre wala janvier 2026 incha allah. Nee na xale bu góor bi ne ko man dama laa bëgg a takk. Nee na nag bi ko xale bu góor bi di wax waxi takk, di ci insister, di ci insister, ba mu wax xale bu góor bi mois bi mu bëgg a ñëw Sénégal entre janvier wala décembre 2025 bi. Waa ji ne ko soo ñëwee daal, bu ma sañoon bala ngaa dellu ma takk la. Léegi nag mu ne moom tamit day wax waa ji léppam, parce que nit bu ngeen bëggantee ba tollu ci sëy, faaw nga wax ko yow yaay kan, moom tamit mu wax la yaay mooy kan. Nee na moo xale bu góor bi ñu waxtaan, bi ñu waxtaanee xale bu góor bi wax ko boppam, moom tamit mu wax xale bu góor bi boppam. Mu ne ko man sëy naa ñaari yoon tas, mais benn sëy bi ci laa am doom, beneen sëy bi aw ma ci doom, maanaam sëy naa deux fois. Nee na xale bu góor bi ne ko moo loolu kay garaawul, loolu du dara, jaar-jaar la rek. Nee na mu ne xale bu góor bi yemu ci, handicapé laa, damay soox. Nee na xale bu góor bi ne ko waa loolu kay dara nekku si, nattu bu la Yàlla teg rek. Mais nee na mbokku internet di soox bi mi ngeeg ñaari tànkam di dox normal, mais day soox, maanaam du handicapé bu metti torop torop torop, ndax gis nga mi ngi dox, day taxaw di dox, mais buy dox day soox, buy dox day soox. Nee na handicap bi aussi terewu koo daan dooleem, ndax looloo waral mu génn Sénégal dem ci beneen pays Afrique di fa liggéey, di daan dooleem, di yóbbante ay waajuram, di ci entretenir boppam, tàllalul kenn ay loxo. Donte nit nag loo am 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 du teew ñu jàppale la, waaye tamit mi ngi daan dooleem, yaakaarul ci kenn. Nee na mu expliqué loolu yëpp xale bu góor bi. Xale bu góor bi ne ko ma ne la yi nga fi wax yëpp loolu mbëggee la ko ëpp doole, man choisir naa la ba pare. Nee na xale bu góor bi yemu ca, présenté ko ay mbokkam par téléphone. Nee na nag muy dégganteeg waajuru xale bu góor bi, papaam ak yaayam. Nee na xale bu góor bi ne papaam ak yaayam dama bëgg a takk jabar te kii laa bëgg a takk. Léegi nag moom mi ngi préparé pour ñëw entre décembre wala janvier ci la bëgg a ñëw. Bu ñëwee nag bu ma sañoon balaa dellu dama koy takk. Nee na bi mu waxee loolu, yaay papay xale bu góor bi xool peut-être photoom, daal di ne ko, daal di ne xale bu góor bi yow kii nga bëgg a takk moo la mag. Nee na papay xale bu góor bi moom loolu rek la wax. Nee na xale bu góor bi ne ko ah, même su fekkee mooma mag moom laa bëgg. Nee na mais xale bu góor bi dafa ñëwaat ci moom ne ko sam papa de contrôle idée takk bi, mais wax na ma benn affaire, nee na ma yow yaa ma mag. Léegi xale bu jigéen bi nag nee na depuis bi ko xale bu góor bi waxee ni ko sam papa nee na yaa ma mag, nee na ci la commencé di stressé wu. Ndax lan? Papay xale bu góor bi xamagu ko carrément, maanaam xëy na jëmm ji la gis ci photo rek daal di ne doom ji yow kii nga bëgg a takk moo la mag. Léegi nee na day xalaat, imagine toi bis bu papay xale bu góor bi xamee ne moom handicapé la benn, ñaar, sëy na ñaari yoon divorcé, am ci benn doom ci benn sëy bi. Léegi mu ne day xalaat est-ce que parent wi xale bu góor bi bu ñu déggee, bu ñu xamee ne moom handicapé la day soox, en plus ñu xam ne sëy na ñaari yoon tas yor benn doom, ndax duñ ne xale bu góor bi du ko takk. Moom nee na loolu lay xalaat. Nee na waaye wax na ko xale bu góor bi, nee na ko yow sa papa xamagul dara ci man, lenn rek la xam ci man, mooy que sama jëmm la gis ci photo, nee na ma, nee na la kii nga bëgg a takk moo la mag. Loolu nag lu mu signifié mooy waroo takk kii moo la mag. Léegi imagineel affaire âge la sa papa di wax. Léegi sa papa bis bu demee ba xam ne sëy naa ñaari yoon tas yor benn doom, en plus damay soox, ndax sa papa du bañ sëy bi ak sa yaay? Nee na xale bu góor bi ni ko man maay takk tey, man maa lay takk, te boo ñëwee incha allah dama lay takk. Léegi nag xale bu góor bi rassuré na ko, nee na ko man bëgg naa la.
Xale bu góor bi, d'après ni mu waxee, xale bu góor bi da koo won ne même su samay parents opposé woo ci sëy bi, man dama lay takk. Loolu la ko xale bu góor bi woon. Léegi nag moom xale bu jigéen bi, loolu nag moo ko def njàqare, moo tax mu indi ko fii pour ngeen jox ko conseil, ndax sëy boobu daf cee war a dugg am déet. Ndax nee na sëy na ñaari yoon tas, non bëggul mu ñett quand même. Te lii muy gis ni xale bu góor bi bëgg na ko torop, ndax wax na xale bu góor bi jaajaaram, xale bu góor bi nangu na. Wax na ko day soox, xale bu góor bi nangu na. Présenté na ko ay mbokkam, assuré na da koy takk. Nee na bi ko papaam ne kii moo la mag, mu ne xale bu góor bi mbaa say parents kon bu ñu demee ba xam ne sëy naa ñaari yoon damay soox, ndax dañuy opposé ci sëy bi? Mu ne ko bu ñu opposé aussi dama lay takk, ndax man yow laa choisir te may takk. Léegi nag moom problème bi moom du foofu ndaw si nag, problème bi mooy ndax dafa war a nangu xale bu góor bi dugg ci sëy bi. Ndax nee na bi ko xale bu góor bi waxee sax dane ko hee, tey ngaa déglu sa papa, bu la sa papa ne bul takk rek bul takk. Nee na xale bu góor bi bañ ne ko déedéet, luy loolu, luy sa papa bu la nee bul takk rek bul takk, man yow laa bëgg kay. Léegi nag boo ko internet di mu leen laaj ndax sëy boobu bu xale bu góor bi dëggalee boppam, reste ci position am que ne bëgg na ko malgré jaar-jaari, malgré soox bi bëgg na ko, moom lijjantiwul yooyu. Nee na ndax dafa war a nangu dugg ci. Te nee na lu tax aussi xel mi di jiixi jaax ndax dafa war a nangu am déet, parce que nee na bëggu cee dugg après parents yi sonal xale bu góor bi, sonal ko. Ndax nee na ku ne xam na ne Sénégal moom waajur dafa am doole si doom bu baax a baax a baax. Beneen bi aussi xale bu góor bi mun na fippu takku ko, ëllëg sëy bi du neex ndax parents yi opposé. Nee na imagineel ñoo xam ne xamaguñu ne handicapé nga, da ngay soox, xamaguñ ne sëy nga ñaari yoon, ñuy commencé di critiquer le fait que naan xale bu góor bi kii moo la mag. Kon ñooñu bu ñu yëgeelee xanaa le contraire bi la ñuy gën a def. Nee na nag xale bu góor bi moom moo bëgg a fippu takk, ndax moom dafa war a accepter loolu dugg ci sëy bi, wala comme xamul position parents yi aussi dafa war a bàyyi rek, ndax moom li ko xel mi njort mooy parents yi bu ñu xamee, bu ñu gënee xam situation am dañuy bañ. Beneen bi aussi nee na sénégalais dafa mën a xeeb nit, parce que moom day soox, mais ñu bari dañ koy xeeb ci soox boobu muy soox. Nee na aussi est-ce que du dugg ci sëy bi, parce que xale bu góor bi moo bëgg, moom it bañul, mais ëllëg parents yi xeeb ko. Te xam nga nag ngay sëy ak nit ay mbokkam xeeb la ndax da ngay soox wala leneen ak leneen, noona loolu day jur tamit beneen complication. Mu ne woon nag day laaj conseil, ndax bu fekkee ne xale bu góor bi fipp na pour takku ko, dafa war a gëmm rek dugg, donte parents yi ànduñu ci, même suñ ko xeebee moom mu gérer sëyam ak waa ji, wala bu parents yi nanguwul dafa war a bàyyi ne xale bu góor bi déedéet demal, comme lim ko waxoon ne ko déglul sa papa, bu nee la bul takk rek bul takk. Mais daal nee na dafa jaaxle, mu bëggoon ci ay solution nu mu gën a gaawee, bëggoon ci ay xalaat. C'est très compliqué nag, vraiment xaw na compliqué trop trop, mais pour l'instant xamaguñu réaction parents yi. Mais xale bu jigéen bi li jaxase xel mi mooy parent bi waxi âge lay wax. Xam nga kuy lijjanti âge moom, te âge moom compté wul ci sëy, parce que yenent bi nga xam ne moom la ñuy roy ñëpp nee nañu soxnaam magee woon na ko 15 ans. Léegi paa bi su tenirul compte ci loolu bay lijjanti âge, kon danga naan paa bi bis bu yëgee ne sëy naa ñaari yoon safuta wax. Xale bu jigéen bi nag looloo ko xawu kii jiixi jaaxaloo. Waa ji nag moom par contre nee na ko loolu sama yoon nekku si, man yow laa choisir, bis boo tegee tànk Sénégal dama lay takk. Moom nag muy laaj ndax dafa war a dugg ci sëy boobu am déet. Waaw, parce que xale bu jigéen bi moom tiré na conclusion mooy que parent wu xale bu góor bi bis bu ñu yëgee jaar-jaaram dañuy gën a bañ, ndax déjà ñoom ñu ngi soucié wu ci wàllu âge. Kon bu ñu yëgee ne sëy na ñaari yoon ak day soox te ñu bañ, ndax Sénégal parfois dañuy xaw a xeeb handicapé, dañuy bañ. Te moom nag wax dëgg fa Yàlla yàgg na fee indi histoire am, moom handicapé bi ku am jom la, kuy liggéey liggéeyam la, wax dëgg fa Yàlla. Nee na nag saa yu fi indee histoire am da ngeen koy conseiller. Tey mu indi ko fi aussi pour soxla ay conseil ndax sëy bi daf cee war a dugg ou pas. Waa histoire la boo xam ne nag vraiment c'est très compliqué, parce que nit ki mënoo ni ko dugal, mënoo ni ko bul dugg, parce que affaire sëy la, xamoo fan la mbëggeelam toll si waa ji. Waa ji aussi xamuñu fan la mbëggeelam toll, parce que dégg ngeen waa ji li mu wax, te waa ji aussi ni xale bu jigéen bi waxee, waa ji ku pare la. Xam nga xale bu jigéen bi wax na ko boppam, mu ne ko bëgg naa, wax na ko lépp, mu ne ko bëgg naa, présenté ko ay mbokkam, dëggal boppam. Waa ji nee na ko aussi même samay mbokk bu ñu bañee bëgg naa. Léegi xale bu jigéen bi moom loolu mooy problème am, waa ji bëgg na, xale bu jigéen bi mooy soucié wu, te xale bu jigéen bi aussi li muy soucié wu, elle a parfaitement raison, wax na dëgg.
Parce que nag parent dafa am importance ci doom. Tey jii ñoom ñu ngi soucié wu déjà ci wàllu âge. Bu ñu yëgee ne sëy na ñaari yoon aussi, am na benn doom, day soox aussi. Est-ce que duñ ko ci xeeb? Te nag di sëy ak nit ay mbokkam xeeb la tamit neexul. Moo tax muy laaj ndax mu dugg wala du dugg, te loolu dëgg la. Beneen bi aussi, sëy na ñaari yoon, bëggul ñetteel. Bu sañoon sëy bu muy duggaat moom ak waa ji à vie lay doon, te loolu la jigéen bu ne di ñaan Yàlla. Léegi nag kanta ñaari sëy yi moom, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, soxna si, destin la, kenn mënu ci dara. Te tey jii Sénégal boo fi dindee jigéen ñu sëy sëyati dina bëri lool. Loolu moom bëri na ci àddina, waxuma sax Sénégal, waaye réew boo dem soit nga gis fa jigéen bu sëy ñaari yoon ba ñetti yoon ba ñeenti yoon. Yàlla moo lay booleeg sa jëkkër rek. Olof li olof di wax rek, déggoo bu ñu takkee sëy ñu ne Yàlla na doon sëy ba ñu takkee ca aras. Waaw, parce que bu fekkee ne sëy la boo xamante ne takkee wuñ ko ci aras moom, da ngeen di sëy 2 weer wala kii ngeen divorcé. Loolu destin la. Ñi jàng Alxuraan bañ nañ ko ba nee nañu jigéen buy judd dañuy yëkkati ku bëgg, képp ku ne bëgg naa dina sëy yow. Kon loolu loo xamante ne moom la Yàlla wàcce la, kenn mënu si dara. Waa ji moom il a compris ça, moo tax mu ne la loolu garaawul. L'essentiel mooy tas ba nan la demee, na tasin bi bañ a ñaaw rek, wala yow nga def fa loo xamante ne tas bi nekk woy bu rafetul. Loolu kese moo ci am solo. Beneen bi aussi, soox bi, loolu moom du gàcce. Yàlla moo la teg nattu, te ñun ñii ñëpp Yàlla bu ko neexoon mu xool ñu ba mu neex ñu mu teg ñu nattu bu ko neex te duñ ci mën dara. Am na ñoo xamante ne sooxuñu waaye seen xol yi ñooy soox, feebaruñu waaye seen xol yee feebar, te yooyu yëpp ay xeetu handicap la. Kon yooyu moom nit buy bëgg nit, yooyu yëpp du ay détail la. Waa ji nag d'après ni mu expliqué, waa ji bëgg na ko lool sax, ndax moom accepté na lépp, mais moom parents yi lay soucié wu. Boo ko internet bu fekkee daf cee war a dugg ngeen wax ko ko, bu fekkee aussi waru cee dugg aussi ngeen wax ko ko. Mais daal cette fois-ci soxna si, sa histoire bi xaw na compliqué lool, parce que xamuñu exactement. Man de ma part personnelle xaw ma internet yi, waaye man de ma part personnelle lan laa la war a conseiller, man xaw ma ko, parce que yaag waa ji bëggante ngeen. Waa ji ay mbokkam déjà xamaguñu seen position, mais olof ñaa lim wax cin bu naree neex su baxee xeeñ. Déjà ñu ngi soucié wu ci wàllu âge, kon donc sa xel day ñaaw njortu. Kon bis bu ñu xamee li xew dañuy gën a opposé wu. Waaye léegi suñu opposé woo, ndax dangaa war a dugg am déet, compliqué na lool. Loolu moom tey xaw a compliqué, parce que tey buñ la nee duggal nga dugg, après parents yi teg la coono nga tasaat ñu limal la ay sëy. Buñ la nee bul dugg aussi, fekk yàgg waa ji bëggante ngeen, mu xaw a compliqué waat encore. Mais daal lu ci mënti nekk rek, Yàlla baax na, dinañ gën a réfléchir incha allah, xool daal. Mais daal doy na waar pour l'instant. Ñëwal Sénégal ba pare, man sama conseil bi ma lay jox, nga toog ak waa ji, nga ànd ak waa ji kër ay parents wam, nga xool réaction parents yi ba pare, nu parents yi réagiré. Bu fekkee ne gis nga leen seen réaction xaw a doy waar, nga xam ne ñii daal dañoo catégorique, ah laa xëy na dinañ gën a mën a xam ban conseil lañ lay jox incha allah rabbi. Mais daal li mu parents yi aussi nañ bàyyi nit ki choisiral boppam, ndax ñaar ñu bëggante kenn du leen xaajale. Man daal pour l'instant loolu laa ci amagum soxna si, mais internet yi dinañ la jox seen xalaat aussi. Ay ca mi ngi noonu, tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers. Nu mu gën a gaawee mbokk internet yi ñu jox ndaw si conseil, parce que soxla na ko. Ñu ngi ci novembre te sëy bi ñu ngi ko war a programmer moog waa ji entre décembre ak janvier, mais conseil la soxla, ngeen jàpp ci bu baax a baax. Ay ca ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp ñuy bàyyi seen commentaire ci actualité fait divers. Tës xalaas ma waaru Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, jox leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.